Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lilmuminin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, mbokki auditeur ak auditrice Yóbbalu Suba si, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Di leen dalalaat ci seen Yóbbalu Suba, nekk ak yéen ba tey ci tafsir Suratul Qasas, muy surat numéro 28. Ñu tolloon ak yéen ci verset numéro 46. Ñu tolloon ak yéen ci verset numéro 46, muy laaya 46. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci verset bi ci topp, baada audu billahi min ashaytan rajim: walawla an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fanattabica ayatika wa nakuna min almuminin. Borom bi tabaraka wa taala di wax ak yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Makka ak juif yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Madina. Borom bi tabaraka wa taala mu ne: walawla an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Mu ne gaa yii ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a gëm Yàlla, teewoon mbugal wàccoon seen kaw rek, mbugal tey bu wàccoon seen kaw ci sababu seenug weddi Yàlla, bu Yàlla wàcce woon seen kaw ay mbugal ci sababu lañu def ci ay ñaawteef ak bàkkaar ak weddi suñ Borom tabaraka wa taala, mu ne kon fa yaqulu, danañ nekk di wax naan: rabbana, yow suñ Borom, lawla arsalta ilayna, waa teewoon nga yónnee ci ñun rasulan, ab ndaw, fanattabia ayatika, su ko defee kon ñu topp sa aay yi, wa nakuna minal muminin, buur ko kon ñu bokk, su ko defee ñu bokk ci ñi nga xam ne mooy jullit ñi, mooy way gëm Yàlla yi. Waaw, ga Borom bi tabaaraka taala nee na doomi aadama yi dañuy nekk ci seenu càggante, nekk ci lu leen soob, ba Yàlla tabaaraka wa taala bu wàccee mbugal seen kaw, ñuy wut ay prétexte, di wut ay lay. Waaw, di wut ay lay naan: Yàlla, danga waroon a yónni ab yonent, jox ko ab téere, su ko defee ñun ñu mën a topp téere yonent bi, mën a topp jàngalekat bi, bu ko defee ñu nekk ay jullit. Waaye gisal Borom bi tabaaraka wa taala, situation bi ñu bëgg a woon mooy situation yu bu Yàlla noppi woon, indiwul benn yonant, wàccewul benn téere, leeralul dara, bàyyi nit ñi noonu ban faatu, mu mbugal leen. Lii nii la ko doomu aadama yi di tontu ëllëg yawmal qiyaam. Loolu la ñu suñ Borom bëgg a wax. Moo taxoon Yàlla mu ne: wa ma kunna muaddibiina xatta nabaatha rasula. Borom bi tabaaraka wa taala nee na du ma mbugal ñenn, du ma mbugal kenn, du ma dóor kenn, du ma dugal kenn sawara, lu dul ne yónnee naa ci yow ab waaraatekat bu lay waar, wàcce Alquran boo xam ne moo ngay wax ak yéen. Waaw, moo ngay wax ak yéen. Lépp lu doomu aadama yi di def ci ñaawteef, ci bokkaale Yàlla, Alquran tudd na ko, yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale na ko, di ko wattandikuloo nit ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: sama xeet day ñëppay dugg àjjana, sama xeet ñëpp dinañu dugg àjjana, ba mu des ñi nga xam dañoo taxaw lànk ne duñ dugg àjjana ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam, saxaaba yi ne ko: waa yow yonent bi, ana kan mooy bañ a dugg àjjana? Yonent bi ne: li nga xam ne mooy mission bi ma indi, muy diine Alquran ak sunna, Alquran ak sunna, képp ku ma ci nangoo topp, roy ma ci ba faatu ci loolee, yonent bi nee na yow moo mooy yaay dugg àjjana. Waaye ki nga xam ne dafa lànk, jàngut Alquran jëfewu ko, jàngut sunna jëfewu ko, toppul yoonu yonent bi, waaye yeneeni yoon la jël, ay ñal daal di koy topp.
Ànd ak di def ay bàkkaar, yonent bi ne na kookee moo lànk bañ a dugg àjjana. Kon kookee donte ci sama xeet la bokk, ëllëg yawmal qiyaam yonent bi nee na moom du dugg àjjana. Yal nañu ci Yàlla musal. Borom bi tabaaraka wa taala bi mu ñu wonee situation boobu, mu ne nit ñi bu ma yónniwul woon ci ñoom ay yonent, wàcc mbugal seen kaw, mbugal leen ci sababu seen ñaawte fi ñuy def, kon ana lu ñuy wax? La ñuy wax mooy Yàlla da ngaa waroon yónni ci ñun yonent. Rabbana lawla arsalta ilayna rasulan. Borom bi kon yow njëkk nga ñuy mbugal, da ngaa waroon yónni ci ñun ak yonent, yonent boo xam ne daf ñuy waar, di ñu fàttali sa aaya yi, di ñu xiirtal ci lu baax. Bu ko defee ñu nekk ay jullit, ay gëm Yàlla yu gëm Yàlla. Suñ borom mu ne falamma jaahum, ba mu leen dikkewee nag alxaqu dëgg, min indina, bu tukkee fi ñun Yàlla, qaalu gaaya dañ naan lawla uutiya, waaye aka neexoon rek ñu jox ko, ñu joxees ko mislama uutiya Muusa, lu mel ni liñ joxoon Muusa. Maanaam yéefar yi nekkoon Màkka ak juif yi nekkoon Médine, ñoom dañoo toog ab diir bu yàgg ab yonent ñëwul ci ñoom. Bu ko defee ñenn ci ñoom di wax wax ju njëkk ji nga xam ne wax naa ko. Suñ borom nag bi mu yónniwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen biir, yonent yónni yonent bi biir Màkka, waaye yonent bi di daawa ba àgg Médine. Juif yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Médine toppoon yonent Yàlla Muusa, ak yéefar yi nekkoon Màkka nga xam ne ak yonent ñëwul ci ñoom, bi leen yonent bi dikkewee di leen waar ngir ñu wane seenug weddi, ngir ñu wane seenug weddi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ faa nekk naan waa yonent bii di waaraate moom, lu tax joxuñu ko lu mel ni lañ joxoon Muusa? Lu tax joxuñu ko lu mel ni lan joxoon Muusa? Ana lan la Yàlla joxoon Muusa ci kéemtaan? Yat wuy soppaliku jaan, loxo bu muy dugal ci poosam di génne muy leer naññ, dégg nga, ak téere boo xam ne borom bi da ko wàcc benn yoon rek. Maanaam xam nga téere alquran ji suñ borom joxoon yonent Yàlla Muusa bokkul ak comme ni Yàlla wàccee suñ alquran ji. Suñ alquran ji borom bi tabaaraka da ko wàcce événement par événement, aaya par aaya. Waande yonent Yàlla Muusa moom suñ borom daa yëkkati téere bi rek jox ko noonu directement, da ko demal jàngal ko gaa yi. Léegi nag gaa yi yéefar Màkka yi lànkal giñ lànkal yonent bi nag, ñoom ñu jël loolu comme prétexte, daal dina yow daal doob yonent, yow yonent bi, yow Muhammad alayhi salaatu salaam daal doob yonent, ndax bu doon ab yonent nga, li Yàlla defal Muusa da la koy defal ay kéemtaan, yat wuy soppaliku jaan, loxo bu muy dugal ci poosam génne muy tàkk yi leer, ak alquran joo xam ne suñu borom da ko jébbal noonu rek dufatan waaxida, benn livre rek la ko joxe noonu, yow doo yonent. Borom bi tabaaraka taala tontu leen, qaalu, Yàlla subhaanahu wa taala ne gaa yi day qaalu dañ wax sixraani tadaahara, bi ma joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam li nga xam ne mooy yatu Muusa wa, defal ko aaya kéemtaanuk Muusa ca loxoom ba, wàcc alquran jëfal ko ko benn yoon comme ñoom niñ ko waxee. Borom bi nee na kon nit dinañ la tontu ne la xaaloo dinañ wax ne sixraani tadaahara moo ñaari njibarkat it yuy dimbalante dong. Maanaam Muusa ak njibarkat la woon bu fi nekkoon di njibar, dégg nga, yonent bi yii ñëwaat moom tamit rek indiwaat même njibar, bu ko defee ñoom ñaar ñu nekk di dimbalante ci ak njibar di kàttanante. Wa qaalu inna, te kon dinañ wax ne inna ñun ñii day bi kullin ci mbooleem kéemtaan yonent Yàlla Muusa indi ak kéemtaan yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu indi, kaafiruuna weddi nañ ko. Waaw, gis nga, maanaam suñ borom lim ñu bëgg woon mooy doomu aadama ànd ak ku dëgër boppam, ànd ak ku dëgër boppam, bu nammee weddi dëgg jàpp ci caaxaan, loo mën a indi ngir justifier ko dëgg gi ngay wax da koy lànkal. Waaw, loo mën a indi ngir justifier dëgg gi nga xam ne yaa ngi ko koy waxal, day lànk ba tëdd ci naaj wa. Xam ngeen ne amoon na fi ay doomi aadama yoo xam ne Yàlla ba mu yónnee ci ñoom ak yonent, xam nga lu ñu wax yonent ba, dan na ko waa léegi sax xafal ndànk, léegi dañoo bëgg nga wax Yàlla ne ko léegi ñun dañuy ñaan sax Yàlla, Yàlla yow la ñuy ñaan, bu fekkee ne sa yonent bi li muy wax ci àllaaxira ak yawmal qiyaama ak àjjana ak sawara ak yooyu yëpp dëgg la, Yàlla tawal suñ kaw ay xeer, tawal suñ kaw ay xeer bu fekkee waaye si li muy wax dëgg la. Subhanallah, xoolal ma loolu. Xam nga loolu mooy parewoo pour topp, parewoo pour jël, parewoo pour déglu. Parce que yow bu fekkoon ne da nga bëgg a vérifier ne ndax yonent bi li muy wax dëgg la, ndax li ko Yàlla yónni dëgg la, kon kay waxal Yàlla tawal ay beñe Ma xéewlu ci beñe yi, wala sax wàcceel ay bool yi ganaar ak yu mel noonu ma xéewlu ci, wala tawal xaalis sax, wala tawal ndox mu sedd guy ma naan ci, ngir ma mën a xam ne li dëgg la. Bu ko defee bu tawee ay xéewal, taw ay xaalis wala ay ndox mum sedd, nga naan ca, xam ne ah, naan ba noppi nag xam ne ah, kon lii dëgg la, nga daal di topp. Waaye tawali xeer, bu tawee xeer dootoo tal xam ne lii dëgg la, ndax da ngay faatu, da ngay faatu. Bu ko defee dootoo tal xam ndax lii dëgg la. Mais loolu moom la ñu tudde ataxakkum, mooy da nga koy wax wax joo xam ne da ngay wone ne man damaa am yaqiin, gëm ne yow li ngay wax ne dara du ca dëgg, yowmal qiyaam du demee comme ni nga koy waxee nii. Loolu nag yàgg na ci mbirum doomu aadama. Moo tax suñ borom tabaaraka wa taala mu ne yonente bi xul, waxal gaa yi ne leen faatu bi kitaabin, indi leenub téere, min indillahi, bu tukkee fa suñ borom. Téere boobay huwa moom ahda, mooy gën a jub, min huma, ci téere yonte Yàlla Muusa ak téere yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Attabi'uhu, man yonente bu boobaa dinaa bàyyi lépp daal di topp téere boobee, in kuntum saadiqiin, bu fekkee ne yéen wax ngeen dëgg. Maanaam yéen doomi aadama, yéen yéefoor Màkka yi, yéen yahud yii, lankal gi ngeen lankal alquran, lankal gi ngeen lankal tawraatu Muusa, weddi gi ngeen di weddi kéemtaan ni Yàlla defaloon Muusa, defal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu fekkee ne dëgg la ci yéen, dem leen fa suñ boroom ngeen indi fa ab téere boo xam ne mooy gën a dëggu alquran, gën a dëggu Tawraat. Bu ko defee man yonente ma topp ko, ndax man kat lépp lu jóge fi suñ boroom, man yonente pare naa pour topp ko, bu fekkee ne ay waxkati dëgg ngeen. Borom bi tabaaraka wa taala mun a yonente fa in lam yastajibu lak, boo waaree gaay bañ sonn te wuyu wuñ la, nangu wuñ, faalam, xamal ne annama yattabi'uuna ahwaahum, ne gaay kat seenug bànneexu bakkan dong la ñuy topp. Wa man adallu, ana kan moo gën a sànku, mimman ittabaa hawaahu, ci koo xam ne bànneexu bakkanam dong lay topp, bi gayri hudan min Allah, toppul njub goo xam ne dafa jóge fa suñ borom tabaraka wa taala. Inna Allaha, Yàlla mi suñ borom, laa yahdi, du jubal mukk, alqawma zalimin, ay tooñkat. Borom bi du jubal mukk ay tooñkat. Lim bëgg a wax, mbokk jullit ñi, mooy suñ borom tabaraka wa taala ba mu yónnee yonent yi, wàcc ay téere, boroom xam-xam yi di waare, ñépp di waare, di wax loo xam ne alquran la, sunna, xadiis, lépp ànd ak loolu doomu aadama yi di lànk, di féttéer. Borom bi tabaaraka wa taala nag mën a yonent bi amul problème. Gaa yi buñ la toppul ci lii nga leen di waar, buñ la toppul ci alquran ji ngay wax ak ñoom, buñ la toppul ci xadis yi ngay wax ak ñoom, yëgal ne seen bànneexu bakkan dong la ñuy topp ci li ñuy def. Waaw, seen bànneexu bakkan dong la ñuy topp ci li ñuy def. Suñu borom mu ne nag kenn gënta sànku, kenn gënta réer ki nga xam ne bànneexi bakkanam képp lay topp ci kaw suuf, bàyyi fi njubu suñu borom tabaaraka wa taala. Intérêt boppam képp lay topp ci kaw suuf, bàyyi fi njubu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wallahi am na ñoo xam ne xam nañ dëgg, am na ñoo xam ne xam nañ yoonu Yàlla bu jub bi, xam nañ alquran ak sunna, xam nañ suñ borom naka lañ ko war a jaamoo, xam nañ lislaam bu original bi Yàlla joxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam indi ko ci kaw suuf, ñoom ñoo la ko gën a xam. Waaye jàpp giñ jàpp ci seen intérêt bopp, arrangé gi mu leen arrangé l'islam bi ñuy dund ñoom ak nanu koy dunde, intérêt yi mu leen di dellu sil, moo tax ñoom dañuy noonoo képp kuy woo nit ñi ci l'islam bu set, képp kuy woo nit ñi ci tawxiid, ci kennal Yàlla, wóolu Yàlla, dellu ci suñu borom, dañuy noonook yow, parce que la ngay woote bu jàllee rek ñoom seen intérêt yooyu yëpp day dagg. Moo tax dañ lay noonoo, attaqué la guerre. Te loolu lépp nag du dara lu dul mbirum àdduna. Te laaya gi ci topp moo koy gën a wane, moo koy gën a feeñal. Kon mbokkum jullit, topp bànneexu bakkan du yóbbu nit ki lu dul ci ak cànkute. Waaye lan war a topp mooy dëgg. Dëgg nag mooy li Yàlla wax, yonante bi jàngale ko te dund ko, loole mooy dëgg. Kon noo ngi ñaan suñu borom mu delloo si ñu, teg ñu ci yoon bu jub bi, féewal lañu ak képp koo xam ne daf ñuy xiirtal ci bànneexi bakkan. Wa aaxiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.